Ngandimane. Si li ma mun a wax si waxtaan bi mooy ne santé gëj na fi, parce que suñu case bi dañ ko doon liggéey, am na 4 ans yoo xam ne nekkuñu si santé. Buñ buggee faju, si hôpital yi la ñuy dem wala si dispensaire yi, muy Caajaay, muy Ngéeñal, muy benn dëkk boo xam ne soriwuñu dara, muy dëkk boobu mu ngi tudd Moogana. Jigéen ñëpp foofu lañ doon fajoo, muy consultation, muy accouchement, muy lépp. Case bi nag, liggéey bi mi ngi tegu woon ci loxo mairie bi. Boobu ba léegi nag, mairie bi amee si taxawaay boo xam ne liggéey bi mun na pare ba ñu jot santé bi ñu duggee. Waaw, ba fi mu nekk ni am nañ problème bu faj bu baax a baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne mooy sama yaay bi ak kee wax léegi. Li ñu wax rek laay topp, maanaam sa dëkk bi soxla nañu kii bu baax, maternité bu baax, ndax ça fait des années que case de santé bi fi nekkoon doxatul. Kon nag lii bu ñëwee ci dëkk bi, dañ ko war a jàpp ko bu baax. Man nag agent de santé la, formation laa def 3 ans. Def naa sama stage yi, def naa wàllu médecine, pharmacie ba ci maternité. Pare comme nag dëkk bi am na lii, mënoon naa jël sama kayit déposé ko feneen. Mais nag su ma gisee lii sama dëkk, li ma gën a ñor mooy ma jàppale sama dëkk au lieu may dem feneen. Su ma fi toogee tamit jàppale samay mbokk moo ma ci gën a. May ñaan nag affaire bi pare ci jàmm, incha Allah.
Amiin, amiin.
Ñi nga xamante ne ñoo ñu fi jiitu mooy sama yaay ji, ñu jàppale ñu tamit. Comme xam-xam doyul, ku ne daal lu mu ci xam mu def ko ci.
Ma ne bëgg nañu dox ndax fii ñun waa Agandimane léegi am nañu jafe-jafe bu rëy sax, ndax case bi de daa doon dimbale waa dëkk bi ci jafe-jafe yooyu. Mais léegi bu doxatul ba léegi am nañu jafe-jafe dem hôpital. Léegi daal am nañu ci jafe-jafe bu bari bari bari. Kon bu ñu gisee ku ñu mën a dimbale kay, mën nañu wax ak ñoom ne am nañu jafe-jafe. Jafe-jafe boobu moom la ñu nekk fii. Bu ñu gisee ku ñu dimbale kay, loolu rek lañu bugg de.
Yéen ñaata matron ngeen fi?
Xanaa ASC matron mais man.
À peu près. ASC matron bi, waaye yow kese la, moom mooy sa aide. Yow noo tudd?
Ndew Diouf.
Ndew Diouf, waaw. Léegi yow bu fekkoon.
Bismillah, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waa di am contentement tamit ci le fait que ñu am opportunité ak liñ ñu jot a may ci case de santé. Ñun ay jeunes Agawa lañ, waa am nañ suñuy diplôme. Mënoon nañu ne nañ dem ailleurs, soit Dakar ou autre part, déposer foofu. Mais buñ gisee ne suñu dëkk am na tolof tolof ci domaine santé, te ñun ñu am ci ab tuut loo xamante ne def nañ ko si, ñu ne nañ retourner suñu dëkk daal jàppale leen te Yàlla tax. Waa kontaan ci case bi bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu sotti yëpp, waaw, ba ñëpp am si ab mbégte daal, ndax domaine santé moom gëj nañ ko am. Comme ni ko Tata amoon, ça fait des années que ñun suñu santé dëgg dafa am tolof tolof. Léegi bu ñu gisee daal koo xamante ne ni mën nañu jàppale te am comme genre bu fekkoon ne ku ñu jàppale daal case bi fonctionné coûte que coûte, dinañ am contentement bu baax. Waaw, loolu rek moo nekkoon sama kàddu. May jégal bu baax bu amee ay.